Pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi yegg nañu ci gis-gis la. Tey ji mbiri politique lañ ci waxtaane jëm ci élection, ndax de su xoolaat calendrier électoral bi fii ci Sénégal ngir mën a organiser ay élection générale. Bu ko jaree sax ñu anticiper élection présidentielle, nees ko mën a defee daal ba mu gën a jekk, mooy li ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ànd ci waxtaan wi ak Ndiaga Sylla di expert électoral. Ndiaga Sylla, maa ngi lay nuyu di la dalal ci gis-gis.
Maa ngi lay fay, Mamadou.
Ñoo ngi ci waxtaan wi ak Mamadou Sy Albert, journaliste la, analyste politique. Mamadou Sy Albert, maa ngi lay nuyu.
Mohamed, maa ngi lay fay, Ndiaye.
Jërëjëf si. Ñu dooree waxtaan wi ak Ndiaga Sylla. Laaj bi moo di gis nañu élection locale yi, dàq gi ñu ko dàq démb mooy ñetteel bi yoon ñu di ko dàq. Yeneen i élection mi ngi ñu dëdmal, lu ci mel ne législative ak i présidentielle. Mu mel ne bu ñu moytul danañ toll ci jamono joo xamante ne ji Sénégal ak élection teg-teg gi lay doon, jóge ci bi dal ci bi. Ci sa gis-gis, ban organisation lañ war a amal ngir mën a moytu loolu?
Waaw, ginnaaw bu ma nuyoo Mamadou Sy, maa ngi.
Ndiaga, sëñ bi Ndiaga Sylla.
Waaw.
Waaw, jokko bi xaw naa sant si de.
Waaw, man.
Waaw, ndax des voilà, waaw kay, ay ci bisimilah.
Ginnaaw bi ma nuyoo Mamadou, maa ngi donc fàttali ni élection yi bi mu waree am, ni nga ko waxee, yàgg na. Am na ay jamono pour bañoon maanaam ñu yokkal tax maanaam conseil yi ñu faloon ci 2014 lu ëpp. Société civile demoon na, defoon na fi benn mémorandum lu at ginnaaw ak genn wàll ci li ñu passé, pour waxoon ni nañu def réaménagement calendrier waxtaan wi ak calendrier en fait électoral bi, pour que audit bi ñu doon càmbar laaj tax ñu def audit complémentaire boo xam ne maanaam ci diir bu gàtt lañ koy def ngir mënoon def élection yi. Mais jamono boobu ñi nekk ci kujje gi, bu ñu dooree waxtaan yi, ñoom dañoo waxoon ni il faut ñu càmbar maanaam audit, def audit fichier électoral bi, def évaluation maanaam ni élection yi demee depuis 2000 bi ñu def refonte maanaam fichier bu mujj bi. Alors loolu nag tey wax dëgg Yàlla dafa yéex a tàmbali ba nga xam ni tey te war nañ ko def ci 3 weer, te diggante bi nag évaluation bi nga xam ni waroon na door ak audit bi moom dooragul ba léegi. Loolu moo tax tey bu ñu demee ba juin, su fekkee ni dañoo wax ni dafay démarrer le 1er avril, kon daanaka 6 weer mooy def ci élection yi. Te day amaat lu ñuy laajaat, mooy waxtaanaat pour xool recommandation yi nga xam ni mission yooyu def na ko, ñu mën a seet lan la ci mën a dugal ci code électoral bi. Kon mu mel ni délai bi day gàtt lool pour ñu mën a ubbi mbind mi, nit ñi mën a bindu, te ñi war a bindu tey jege na ci lu toll million sénégalais, encore dañu war a def seen modification. Donc loolu tey mooy indi élection yi ñu war ko mën a dàqandi jëm dépassé tax maanaam 2021, 2022. Te effectivement bu ñu ko yóbboo 2022, ñaari élection yi dañuy taqaloo, mooy élection législative ak élection locale. Donte nag aussi loolu yàgg na am, ndaxte bu ñu fàttaliku aussi 2012, ci même année bi la ñu organisé maanaam présidentielle bi, def aussi en fait donc élection législative. Mais nag dina indi ay jafe-jafe parce que en final bu ñu ko boolee benn deuxième élection bi, ñi ciy participer du ñu bëri. Alors mais tey je pense que war nañu mën a xalaat comme ni mu doon amee ci Sénégal d'ailleurs bu njëkk ba ak dëkk yu bëri yoo xam ne dañuy coupler ay élection. Parfois tax am na ci dëkk yoo xam ne mën naa leen lim, dañuy coupler ay élection en fait donc présidentielle ak élection législative. Mais xëy na tey Sénégal ñun dépassé woon nañu loolu, parce que wax dëgg Yàlla code électoral 92 moom moo waxoon ni waruñoo boole élection présidentielle ak élection législative. Mais tey man dàquma ñu boole élection législative ak élection locale, ndaxte au moins dina am benn avantage bi ci njëkk mooy dina régler maanaam problème bi nga xam ne am na ci élection locale yi, nga xam ni lu ëpp 30 at ngi ni mosuñu ko def ci maanaam diir bi ñu ko war a defee. Te comme wax dëgg Yàlla nag législative moom en général dafay am ci période bi mu war a amee. Beneen bi mooy dina rationaliser calendrier maanaam électoral bi nga xam ne duñ fi nekk chaque at wala chaque 2 at rek ñu nekk ci campagne électorale. Te aussi dina yaxanal xaalis, ndaxte wax dëgg Yàlla élection moom xaalis moo koy Maintenant nag benn jafe-jafe moo ci nekk.
organiser.
Suñu bëggee boole ñaari élection yooyu.
Ba ñett sax kay, ma ne ko ba ñett sax kay.
Voilà, parce que ñaar yooyu, par exemple tey waxuma tax présidentielle, mais législative locale boo ko doon boole, maanaam ñetti scrutin lay doon, maanaam électeur bu ñëwee day voté ñetti yoon. Loolu moo taxoon man jamono yooyu bindoon naa benn bataaxal di wax ni buñ ko naree boole, nañu soppi maanaam nit ñi fale conseil départementaux yi, comme ça ñu leen di fal maanaam à partir des listes des communes constitutives, maanaam nit ñi fale maanaam conseiller de ville yi, nga xam ne day doon ñett su boobaa ñaari élection, nga xam ne yow boo ñëwee di voté say pour fal conseil municipal yi, en même temps sur la base de quota bi ñu leen di jox pour ñu dem département, ñoom di nga mën a voté waale ak ñoom. Li ci des mooy nga voté législative, comme ça mu nekk ñaari élection. Maintenant lu mën a am nag, Loolu aussi bu ñu koy décider, comme ni ñu ko d'ailleurs inscrire ci calendrier waxtaan wi, mooy rationalisation du calendrier électoral, ñu déggoo ci pour véritablement mu am un consensus.
Un consensus. Jërëjëf Ndiaga Sylla, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci xalaat beeg leeral yi. Des ci waxtaan wi ak Mamadou Sy Albert. Mamadou Sy, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Maa ngi jégalu ci xaar bi. Laaj bi moo di gis nañu élection locale yi, amoon nañu yéene ne dinañ ko def ci weer yi ñu dëdmal. Li ñu décision bi ñu gis démb moo di munta nekk. Ñi naan 2022, ñi naan jeextel 2021, ak lu mu ci mën di doon, jege na jamono ji ñu war a organiser élection législative ci réew mi, ndax bu ñu fàtte ne yooyet dañu ko dàqoon. Laaj bi di mbiri élection yeeg ni mu tëddee tey, yow lan nga gis ne moo ko mën a saafara?
Waaw, nga baal ma nuyu Ndiaga bu baax. Léegi pour sa laaj bi, xam nga, defe naa acteur politique yi, muy pouvoir bi ak opposition bi, dañu war a quand même dal, ñu xam ne élection dafa am solo. Bu pouvoir bi ak opposition, ñoom ñaar ñëpp am nañu responsabilité. Dàq-dàq bi baaxul ci démocratie. Boo xoolee waxtaan bi ñu am ñoom seen diggante, ñii di wax 11 mois, ñii di wax 4 mois. Suñu toogoon dëgg-dëgg ñu waxtaan pour delloo askan bi lu ñu ko yelloo. Askan bi rek moo war a tànn. Donc tànn askan dafa am importance. Suñu toogoon waxtaan, gisuma lan moo mën a tere ñu respecter def élection locale ci 2021, def législative ak 2022, def présidentielle 2024. Dañu war a sóoraale askan bi. Élection yi du pour acteur politique yi, élection yi pour citoyens yi la, pour askan bi. Askan bi moo war a tànn. Nañ ko respecté ni ñuy respecté parti politique yi. Parti politique yi aussi war nañu am njukkal ñu respecté électeurs yi.
Mais xam nga li ci xaw a doy waar mooy dafay laaj organisation. Dégg nga, am na ñu ne seen yéene mooy nañu def évaluation processus électoral bi, nañu càmbar fichier électoral bi, ndax loolu mooy mën a tax ñuy sóobu ci élection yoo xamante ne ji duñ ci génn di ami contestation ba boo contestation yi du bari. Léegi askan wi dëgg la ñu sóoraale leen parce que ñooy dem ci mañ gàccee di wote, mais xam nga yi ko war a gunge ba loolu mën a nekk, askan wi mën a dem wote en toute tranquillité, bu fekkee yooyu jàppandiwul également, faaw ñoom ñu waxtaane ko ba noppi. Est-ce que du moo indi lii?
Non, waxtaan bi moom moo des. Waxante wuñu dëgg. Bu dee rek dëgg la ñuy wax. Nañu wax askan bi dëgg. Sénégal am na expertise, Sénégal am na expérience, Sénégal am na administration. Loolu yëpp dañu war a sant Yàlla, am nañ ko ba pare. Donc waxtaan bi mooy que li nga mën a def dans 11 mois, mën nga ko def dans 6 mois, su fekkente jar na leen. Man li ma gis ci Sénégal, même bu doon dans 3 mois, suñu waxoon politique yi nañu dem campagne électorale dans 3 mois, dinañu dem. Dafa leen jaral. Donc processus électoral bi, audit bi ak li ñuy wax yëpp, suñu toogoon 6 mois ferme, ñu jël ay décision, ñoom ñëpp ñu sukkandiku, ñu d'accord ci consensus que dañuy organiser élection 2021, 2022 ak 2024, Sénégal mën na ko def. Loolu mooy règle agent république. Comme ni ñu respecté institution yi, dañu war a respecté élection. Defe naa suñu waxtaanee dëgg-dëgg, ci suma xalaat daal, mën nañu am benn kaddu, ñu juboo, ñu organiser élection yi. Maintenant nag, su fekkente ne affaire xaalis la, mais nañu wax amuñu xaalis, ñu xool naka la Sénégal war a fexe pour am xaalis pour organiser élection. Defe naa daal, pour man, dàq bi baaxul ci démocratie, baaxul ci parti politique yi tamit. Ndiaga sax wax na ko, am na ni élection ni muy demee, finalement importance bi mu waroon am de askan bi du ko jox ak xam. Et loolu defe naa acteurs politiques yi quand même am nañu responsabilité pour respecter calendrier électoral.
Très bien, jërëjëf Mamadou Sy Albert, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Taskatu xabaar nga di it kuy gëstu jëmee ci wàllu politique. Gërëm it Ndiaga Sylla mi ubbi woon waxtaan yi, moom expert électoral la. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futur.